Te xam-xam nag des koy amee ci gëstu. Loolu lu am solo la. Yàlla na Yàlla barkeel xam-xamee bi nga xamante ni am nga ko. Baye Laat, kon tey su ma la waxoon may ma benn comédie rek, lan nga may jox?
Waaw, man nag Yàlla dogal na moom foo ma fekk li ñuy wax naan doomi mbër jàngil bëri ndax yàgg-yàgg des na la ñam. Tey li may def don la ci man. Foo ma fekk rek sa borom bu ma la bëggee reeloo ku sa borom sàkk mënta tee nga ree. Loolu sa
Mën nga maa reetaan loo saay, waaye man maa ngi commencé reetaan te demaguma fenn. Dama koy forcer ba.
Dama lay expliquer lu ndaw loo xam ne lu wér la. Dafa am benn waay boo xam dafa naqari woon deret. Moo tax naqari deret baaxul, surtout nga jëmee ko ci sa soxna. Dafa naqari deret loolu ci jabar ji. Chaque jour ñoom ñaar xulloo guddi, xulloo bëccëg. Benn bis mu meree jabar ji daal. 3 fan mu ni soxna si daal: bu ma woo guddi gi, bu ma wokk, bu ma def dara, soxlaatuma la. Ñu dem un mois, ndaw si tamit gën ko naqar deret, dem ci fëgg jaay bi jënd juróom benn jiin di ko sol guddi gi. Waaw, bañ sa waay soxla dara ci jenc bi. Sa waay toog lu yàgg, xel mi ne ci dem ci jencum ndaw si, muy insister nu mu ko koy waxee. Benn bis mu bàyyi ba guddi, mu tëj bunt bi, taal lampe bi, faatu. Mu jug toog, mu ne ko: "Faatu, néegub say réeroo mënu cee ñàkk, xulloo mënta ñàkk. Waaw, xëy na nag xulloo am na, waaye dañuy waxtaan. Te it même bu xulloo amee, ñun ñaar ñoo xulloo, mais ñii moom ay moomin lañ, bu ñu leen ci boole."
Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Ne ko suñ jenc yi ay moomin lañ daal, bu ñu leen ci boole, ñoom xamuñ dara. Waaw, ñun ñaar nag ñoo xuloo, mais.